Avant moo def live bi, am na lu xew. Li mu bëggoon ci Jomaay defalu ko ko. Donc ñi demaat ba ci biir, mu génnaat encore defaat live boobu nag la xaw a xëpp kaani ci ki nga xam ne moom mooy Jomaay. Mais dafa am procédure, dafa am maanaam étape par étape. Affaire yi ñëwul rek Sonko xaw a tàng ni rek génn, waxtaan nañ ci biir, mu après ma woowaat ko, mu indi kilifa yi teg leen. Non, dafa am lu xew quoi, dafa am étape par étape. Te loolu man jot naa ci alerter ne leen affaire yi nan la demee, am na problème ci biir. Je l'ai dit, loolu c'est mi ngi fii, mi ngi ci internet bi, yàggul yàggul, lu bees tàq la, ne Sonko day daw nu mu ko bëggee, nu mu bëggee affaire yi gaaw ak nu Jomaay di doxee. Ma ne Jomaay stabilité lay wër, paix lay wër ci réew mi. Sonko dafa bëgg ñu régler ko coûte que coûte. Donc même les discours de Diomaye, c'est paix, c'est stabilité, c'est calme, et cetera, et cetera, c'est la même chose. Donc yooyu yëpp man, heureusement que je l'ai résumé. Léegi nag boobu bu ma koy wax, sénégalais yu bëri xamuñ sax lu xew. Il a fallu Sonko génn wax pour ñu doog a comprendre. Mais man quelqu'un qui est au cœur de la chose, man du ma ump quoi, parce que dama am suite logique ci affaire yi. Donc moo tax mu xam ni ba war naa cee dox, def naa ci samay pexe. Am na ñu nekk Sénégal yoo xam ne nag bon, sekk naa ak ñoom dëgg, sekk naa ak ñoom loo xam ne du ma leen nëbbu. Ñoom xam nañ, ay kilifa la ñoo xam ne ñoom xam nañ li may wax. Déglu nañ tamit waxtaan boobu ma waxtaan ak ñaari kilifa yooyu. Am na ñoo xam ne jot naa leen ko partagé quoi, ñenn kilifa yi jot naa leen partagé waxtaan boobu bu ñu waroon def envers pour dem gisanteeg Sonko, pour gisanteeg Jomaay, tombeeg El Malick di ñëw. Donc dox nañ ci lu ñu mën, Yàlla nañu ko Yàlla fayee ay yiw, loolu rek moo am solo. Et puis lii lañ ci doon xaar, moom mooy gis leen ñoom ñaar ñu ànd nekk main dans la main, parce que loolu moo tax ñu fal leen, ñoom ñu ànd nekk benn di dox, loolu moo tax ñu fal leen. Donc di sant, di ko sant Yàlla. Lu tax ma waxoon ma ne la, ma ne Sonko sa génn bi d'accord ma ci, parce que forme bi quoi, c'est-à-dire am na ñu xam ni ñoo xam ne gis naa la ñuy wax naan non, parce que nee na wax na ko ci biir, waxaat ko ci biir, après mu génne ko. Ma ne Jomaay du doxee noonu. Sonko xam na Jomaay, xam na ni Jomaay sama genre gi la, ah ñoo xam ne xoolal, doo leen lem, doo leen lem, doo leen jaay doole, doo leen jaay sañ-sañ, boole leen ak àdduna, mais ñoom dañuy dëgër bopp, wow leen fu ñu taxaw leen taxaw. Donc Jomaay, c'est ce genre de personne. Jomaay ak Sonko, lan moo tax des fois nu ñu mel, des fois clash, ñaar ñu nuroo dañuy clash, clash du fa ñàkk, ñaar ñu nuroo. Man maa leen ñetteel ci wowle, ci dëgër bopp, ci faalewuma luy dox, kenn mënuma déstabiliser. Lu ma focus ci laa ne, lu ma bëgg a wax laay wax, lu ma bëgg a wax ñeneen laa ci xalaat pour bañ ko wax, mais pas ay mbuucaa mbuuji nekk ci internet bi di wax. Ñooñu lijjantiwuma leen sax, dama leen multiplier par zéro, parce que du ma leen déglu, taluma leen, maay seen baay, man la ñuy waxtaanee, man du ma leen waxtaanee. Donc voilà. Donc sortie Sonko bi noonu laa ko waxee ay kilifa, man leen wax naa ko ci net bi, te wax naa ko, kenn dindiwu ko nag. Li ñu ma wax moom mooy woy, c'est vrai que moo la sa waay waxtaan na ak moom, waxtaan ak moom, dajale na ay kilifa yu mu yaakaar, waxtaan ak moom. Ma ne ko léegi le fekk mu génn taxul résoudre, léegi tax na place publique yëpp xam ko, di ko waxtaanee, mais lan lañ ci gagné? Ma ne leen lan mooy jeexital bi? Lan mooy jeexital bi? Moom mooy ñu xam ni Sonko génn na, wane na meram, war na lum d'accordul, gars yi profito di saaga Jomaay. Dégg nga diggante boobu waxu reewande budul waxu reewande wax nañ ko Jomaay. Mais nag loolu waxoon naa leen ko, newoon naa leen dinañ dem jëmmi jamono, ñii nga gis nii dinañ saaga ji Jomaay, dinañ saaga ji Sonko. Mais jamono dem na ñu saaga Jomaay, léegi Sonko ci des, Sonko day jot saagaam allah kulli àll heure ba bés dina mës a ñëw mu jot saagaam, parce que Sénégal la ko seqal. Sénégal xamul lu dul ay intérêt, lu dul lu mu sentir boppam rek, gëmul dara, gëmul kenn. Dañuy jaamu nit yi comme ni ñuy jaamoo ay xërëm. Donc ça, c'est pas un problème. Mais comme ni ñu saagaa Jomaay ni dinañ ko saagaa Sonko. Mais lu ma la waxoon amul jeexital, parce que ni mu nu Sonko defeek Jomaay, Jomaay du ñoo xam ne dañuy fléchir, du ñoo xam ne da nga leen tànc ci miir bi ñu fléchir, dañuy bañ. Man je le savais et je l'ai dit ne lan mooy jeexital bi ñëw di ko teg ci place publique bi, nit yi di profité di manquer respect Jomaay, di ko saaga, di ko traiter du n'importe quoi. Un président de la République, c'est lâche, c'est indigne. Et je pense pas que Sonko daf ko teg ci mbedd mi pour ñuy manquer respect le président de la République. Je pense pas que Sonko dafa teg problème bi ci mbedd mi pour ñu koy disrespect, di ko manquer respect, ba di ko saaga, ba fekk ko ci ay page boo xam ne muy jaale ay nit, ñu koy manquer respect. Tu vois, donc ça c'est très indiscipliné, c'est lâche, c'est lâche. Lépp nag benn problème la, moom mooy Sonko ko def, moo ko génne ci mbedd mi. Léegi nag mu waxoon naa ko ne ko ba xam yow boo génne ci mbedd mi ban solution nga ci am. Am na benn leader sax ci ñoom bu ma jox benn solution, mais c'est du populisme ça.
Parce que mi ngi naan ma non, même il dégage ses responsabilités. Ma ne ko loolu taxul ma dégager ay responsabilités am, parce que Sonko dafa wane ni moom bëgg na lii, lii la bëgg, wax na ko Diomaye, Diomaye defu ko, donc il faut mu dégager ay responsabilités. Ma ne ko munul dégager ay responsabilités am. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, il faut assumer. Munul dégager benn responsabilité am. Non, moom la autorité boobu loolu la ma wax. Mu ne premier, dafa dégager responsabilité am. Deuxième moom mooy l'opinion nationale la bëgg a gérer, c'est-à-dire opinion bi xam ni man Sonko bëgg naa def lii, mais Diomaye moo ko bañ. Mais ça, loolu amul, loolu existé wul. Amul lu Sonko bëgg te Diomaye bëgg ko. Nit yi ñoo am benn dégg-dégg bëgg a tam Diomaye dëmm. Diomaye daf ne te lu mu wax dëgg la, réew boo koy diriger da nga koy diriger ci stabilité. Diomaye musul wax ni Sénégal bëggul du am justice wala Sénégal bëggul mu am justice. Lu muy wax naan stabilité boobu muy wax, dafa xam wax na dëgg, réew day dox ci stabilité. Diomaye musul téye justice bi ne ko bul dem atte ji ñi rey nit yi. Diomaye musu ko def. Diomaye musul wax ni justice bi maa ko teree dem atte nit yi. Loolu ci justice bi la des. Loolu du Diomaye. Diomaye wax na lu leer nañ, nee na justice bi du ma ci dugal sama loxo tey, du ma ci dugal sama loxo suba, du ma ci dugal sama loxo ginnaaw suba. Li Sonko bëgg moom Diomaye du ko def, mooy mu téye justice bi di ko accaparer comme ni ko Macky Sall doon def ak Ablaye Wade, mu ci régler ay comptam di ko ci gérer. Diomaye moo lànk, nee na ko yow Sonko, ni nga ragalee bañ dugg ci justice bi def ci sa loxo, noonu laa ci bañee taqal sama loxo ci justice bi, malgré j'ai vécu. Donc loolu dafa leer nañ. Te waxoon naa leen ni adduna du neex ñaar yi, dama leen ko waxoon, man leen Ousmane Sonko du démissionné. Avant wax du ma démissionné sax nag laa ne Ousmane Sonko du démissionné mukk, Diomaye du dàq Ousmane Sonko mukk. Lii nag mi ngi ci laay bi fii. Ma ne Ousmane Sonko boo bu may wax naan Diomaye day dox Sonko di daw, man leen mais Ousmane Sonko du démissionné mukk, Diomaye du dàq Ousmane Sonko mukk. Loolu nag tojoon naa ko, lu tax toj naa ko, mi ngi ci live bi, boo leen duggee di seetaan ngeen ko, dégg ngeen ko. Donc loolu ne veut pas dire que Diomaye daf ne bu ñu àtte dossier yi. Am na beneen wax tam boo xam ne même chose, ñoom loolu lañ ma wax. Lu Sonko ne Diomaye ku ko songu mi ngi ci kaso bi, man buñ ma songee, ñoom nee nañ, ñoom autorité bu ñu xoolee kaso bi 90% ñi fi nekk ci ñuy wax Sonko la ñu attaqué, attaqué wuñ Diomaye. Donc kaso bi boo nee Abdou Nguer Sonko la attaqué, mi ngi ci kaso bi. Boo nee Badara Gadiaga Sonko la attaqué, mi ngi ci kaso bi. Boo nee le journaliste là bu dugg temps yi passé Sonko la attaqué, mi ngi ci kaso bi. Boo nee ñi jàpp ñëpp 99% yëpp Sonko lañ attaqué, dugg nañ ci kaso bi. Ñenn ñi génn nañ, ñenn ñi ngi fa des ba léegi. Sur 4 sur 100, 99 Sonko lañ attaqué, ñi ngi ci kaso bi. Donc booy xool amul benn benn wala ñaar moo attaqué Diomaye te attaqué waale na Sonko dugg ci kaso bi. Donc loolu amul. Amul ñoo xam ni dañuy attaqué Sonko di dox li mu leen neexee, ñiy attaqué Sonko, ñiy attaqué Diomaye dugg ci kaso bi. Ça c'est pas vrai. Képp ku dul traite, képp ku nga xam ne dëgg moo la ñor te Yàlla tax, loolu du dëgg. Ñi nekk ci kaso bi 99% Sonko lañ attaqué. Les faits sont têtus et ils sont là. Wax de wax rek te Yàlla tax, même pour fi ragal benn doomu aadama. Dama ne loolu c'est pas vrai. Wala xoolee nit yi fi nekk ñëpp ñu nekk ci kaso bii 99% Sonko lañ attaqué, loolu c'est pas vrai. Mais on le comprend parce que tàngoon na, aalu woon na, bëggoon na ñëw jël lu ma ko wax rek. Yaa ngi tayle Diomaye di ko yóbbu fenn ci fenn populaire bi, yaa ngi tayle Diomaye ci di ko saraxe ak askan wi. Mais après jox askan wi joxuñu la benn solution. Donc bu ñu attaqué Sonko, Diomaye mi ngi réagir parce que ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi. Assane Diouf mi ngi ci kaso bi, Sonko la attaqué. Koo fi wax rek Sonko la attaqué, mi ngi ci kaso bi. Donc loolu c'est pas vrai. Loolu leer na nañ si Sénégalais yi, dofu ñu jën a jàppale nañ dugg ci kaso bi xool ñu fi attaqué yëpp, ko attaqué Sonko ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi. Donc loolu c'est pas vrai. Léegi Diomaye bañul justice, daf ne bu mu toogee fii ba léegi justice bi lay dox, nu justice bi jaareele mbir yi yoon te moom di ci def benn pression. Mais dinaa leen expliquer le vrai problème quoi, parce que man des fois du may bëgg a wax parce que ngeen baal ma, mais xam lépp wax lépp baaxul, xam lépp wax lépp baaxul. Mais nee naa leen problème, le problème de Sonko ak Diomaye, détail yooyu ci justice bi la jógee malheureusement.
Ci justice bi la jóge. Lu tax mu jógee ci justice bi mooy dafa am ay ministères yoo xam ni, ay ministères yoo xam ne ñoom ci ay commande Diomaye la ñuy doxee. Mooy des ministères de souveraineté lañ leen di wooye, des ministères de souveraineté yoo xam ni du Sonko moo leen di diriger, du Sonko, newuñu ci ndoddu Sonko, ci ndoddu Diomaye lañ ne. Mooy les forces armées, intérieur, le ministère de souveraineté, forces armées, intérieur, affaires étrangères, finance, cinq lañ, justice. Donc ñii déglu leen: affaires étrangères, jàpp leen, intérieur, justice, finance, am na beneen. Ñooñu ay ministère lañ yoo xam ne, je pense santé ma juumul. Ñooñu ci Diomaye la ñuy déglu. Ñooñu nag, ñooñu information boobu dafa të Sonko ci ñooñu. Sonko teewul ñooñu, ñooñu duñu rendre compte Ousmane Sonko, ñooñu Diomaye la ñuy rendre compte. Sonko ci biir wax ji sax wax na ko, information yi muy bëgg a jot du ko jot. Tax na wax na ci biir sax ne mais ñun jotuñu moom jotul ay information yu mu war a jot, information de l'État du ko jot parce que duñ moom la ñuy rendre compte, Diomaye la ñuy rendre compte. Donc te Diomaye joxu ko information réew mi, maanaam ñii ñëw borom xam-xam yi télécommunication mooy cinquième bi. Donc ñii ñëw bu ñuy rendre compte tous les lundis day am benn genre conseil de la défense quoi, conseil de la défense la quoi, défense borom xam-xam yëpp dañu forces armées, waaw forces armées la, forces armées, merci beaucoup. Donc forces armées, intérieur, justice, finance ak je pense que peut-être télécommunication yii la. Ñii duñu wax, duñu jox ay renseignement Sonko. Sonko nag amul renseignement yooyu carrément nu mu ko war a amee. Moo tax même ci biir bu mujj yi mi ngi ciy wax ci ñàkk information yi muy jot. Boo leen déglu leen live am, Sonko mi ngi wax ci ñàkk information parce que moom duñ ko informer lundi du fa toog. Bu amee conseil de sécurité, Sonko du fa toog, du ko seede. Loolu Diomaye moo yor information réew mi yëpp téye ko, moom la ñuy rendre compte, moom mooy conseil de sécurité buy am les lundi. Conseil de sécurité Diomaye, Sonko du ko fekkee. Léegi ci biir waxtaan bi Sonko mi ngi wax na sax ne sama parti damaa bëgg ñu xam affaire les affaires extérieures, les affaires étrangères. Mooy amul information ci politique étrangère bi, mi ngi koy wax de conseil de sécurité exactement lundi. Donc loolu du fa assister. Benn ñaar ci kaw loolu, donc justice bi rëcc na ko, teewul justice bi, ñooñu du ñu rendre compte Sonko. Wax naa affaire étrangère, donc mi ne moom partem amuñu information ci intérieur bi parce que duñ ko jox moom, parce que du président. Xëy na bu sañoon am ko téye ko. Deuxième, mi ngi wax bay wax naan bu dee il faut nga xam état nag pour comprendre li may wax quoi, c'est pas compliqué quand même. Mais mi ngi wax bay wax naan maanaam politique étrangère bi moom xamu ko, politique étrangère parce que duñ ko rendre compte ci affaire étrangère bi, moom duñ amu ci benn compte rendu bu mu ciy jot. Ministre de l'intérieur lu mu xam ci réew mi yëpp, renseignements généraux yëpp, armée bi jox ko, police bi jox ko, gendarmerie bi jox ko, lépp buñ ko dajalee Diomaye lañ koy jox, Sonko du ci xam dara. Donc loolu moom it wax na ni bëgg na ko xam, bëgg na ci téye, parce que loolu lépp information yu koy raw la. Mais état moo tëggee noonu, du moom lañ ko war a jox. C'est pas parce que moo fal Sonko, Sonko moo fal Diomaye, comme affaire Sénégal mbedd yooyu quoi, moo fal Diomaye. Boo duggee ci état, état la loolu, état structuré taxaw teg loolu du moom pouvoir am du dugg foofu. Am na yu bëri yoo xam ne du pouvoir am. Léegi nag moom comme contrôlé wul justice boobu noonu, benn problème boo xam ni Sonko foogeewu ko, yaakaareewu ko, politique diplomatique bi mooy affaire étrangère, politique diplomatique. Mi ngi naan sama parti sax dañoo war a xam politique diplomatique gu réew mi. Mais xam nga sénégalais ñi ngi wax loolu, mais duñ prêter attention quoi. Lan moo tax mu ne c'est parti dafa soxla xam politique diplomatique bi quoi? Lan moo tax mu soxla ko moom? Lan moo tax mu soxla information affaires étrangères, forces armées, intérieures? Lan moo tax mu soxla ko moom? Parce que xam na ni Diomaye moo téye lépp teg ci, parce que moo ko war a xam. Conseil de sécurité yi am moom moo fay toog, donc loolu Sonko du ci bokk.
Donc loolu lépp xam-xam la. Mais léegi li des, li def, li waral wax ji yëpp, est-ce que xam ngeen lan la? Xam nga wax naa ak sénégalais, ñoom ay laal jigéen, ay laal détail, ay affaire ci loolu lañ nekk. Nee naa leen man bu ma leen wax ñetti information la am. Information boo xam ne balaa ma kaa wax dinaa xool ba sonn. Information boo xam ne bu ma ko waxee du ma nalaw parce que guddi gi yëpp kilifa yi dinañ ma woo. Ak information boo xam ne bu xam naa ne boobu la sénégalais yi di yor comme yàq di ko seeñu, ma jox leen information boobu. Donc coole bu leen wër ma pousse leen ab sax parce que c'est des détails. Malgré que ñëwaat naa sax ne leen justice bi mooy vrai problème bi, mais ñoom dañoo jàpp ci yàqu Absa bu ma leen jox. Boo leen seetloo première fois dama ne Absa jox leen yax bi ñuy seeñu, ma ñëwaat ci deuxième live bi ne leen gars yi grand da ngeen war a jubóo de, da ngeen war a nekk, da ngeen war a ànd, te ne leen problème dëgg bi justice la. Mais ñoom ñi ngi jàpp ci yaxu Absa bi. Boobu fekk mooy première information mooy bu ndaw bi minime, deuxième mooy borom xel yi ñuy réfléchir, troisième bi nag moom laa nekk di def nii ci kaw lu gën a kawe yoo xam ni foog nga xam état pour mun a comprendre li may wax. Bay wax ci ministère yi nga xam ni moom mooy ministère yoo xam dañuy féetewoo ci ki nga xam ne mooy Diomaye, du ñu rendre compte Ousmane Sonko malgré que mooy chef du gouvernement. Bi nga xam ni loolu am na, le vrai problème mooy bi nga xam ne dañoo condamné définitivement Ousmane Sonko. Ce jour-là Ousmane nalawul, Ousmane amul jàmm, Ousmane toogul, Ousmane loolu moo waral live bi. Mais comme moom des fois il fait du populisme, des politiques, te xam na ni y a beaucoup de talibé, moom mu dox seen kaw. Mais man xam naa ni Ousmane jour boobu dafa waroon génn, mais comme dafa waroon génn, li ko tax a jóg mooy justice bi ko condamné moo waraloon live boobu. Mais dafa wax lépp, xam nga, def populisme, def populisme, def populisme, def populisme, ba li taxoon a jóg ci live bi mu ne lii sax taxuma woon jóg, moom la mujjee. Mais il est très futé, dafa intelligent ci maanaam communication. Gis nga lu mu jàng ci communication ba aaye ci, noonu laa aaye ci communication man wax ak sénégalais yi. Parce que man dama cee rap, dama nekk ci rap bi, nekk ci communication de plus de 25 ans. Man damay décortiquer communication parce que ci laa mag, ci laa def, ci laa dund ba day nii. Léegi li taxoon a jóg laay boobu loolu la mujjee wax ne mais lii sax taxuma woon jóg, mais dinaa leen ko wax ci rabat d'arrêt bi. Foofu nag nga gisee ci rabat d'arrêt bi muy menacé nan man lu may tere bokk fii kooku nekku fi, juddoogu fi, man lu may tere bokk daf may neex man, mais kenn du ma tere. Kan lay menacé? Man ne sénégalais kii kan lay menacé? Mais xamuñu de. Ma ne kii kan lay menacé? Ma ne ko du yow du man, kan lay menacé? Donc foofu xam ne dugal nañ ko ci benn blocus boo xam ni bu wax ko ci benn embuscade boo xam ne pour mu génn fa c'est tout un problème. Ma ne leen lii nii épée Damoclès la boo xam ne moom du ko tax a nalaw parce que dañ ko condamné léegi définitivement, comme ni ñuy condamné les autres définitivement. Ce jour-là Sonko mënul woon toog te génnul. Définitivement il a été condamné par la cour suprême. Moo tax mu génne dossier yi teg nangam nangam expliqué, xam nga non lii dañ ko war a nangam, il fallait mu génn. Loolu moo taxoon sax mu ñëw. Mais leneen lu muy wax yëpp da doon neexal nii rek, def populisme, xam nga, flatter les foules, xam nga gars yi bari ni ci do waa ji du nit la dem la. Mais am na ñoo xam nag ay nit yu conscient lañ, yu xam li xam. Loolu moo loolu depuis boobu Sonko ak Diomaye affaire bi yombul, parce que bu mu defee loolu bu amee rek il a appelé Diomaye ne ko gis nga lu gars yi def, ñun mënuñu yor réew, justice bi di daanu suñu kaw, di ñu xañ, di ñu xañ, di ma condamné. Loolu amul ci jamono yi. Dama leen di wax de, Sonko woo Diomaye ne ko ñun ñu yore réew dem ba yore réew, sama justice di ma condamné définitivement, yow ban taxawaay nga ci am? Diomaye ne ko man li ma waxoon démb laa wax tey, aw ma benn effet bu may def ci wala pression bu may def ci justice bi. Ministre de la justice répété leen ko mille fois ne leen man du ma def pression ci benn juge, du ma def pression ci benn magistrat.
Kenn ci yéen mënul fexe Assemblée nationale ne mënu leen fexe ba ma def pression ci ñoom. Nu ñu àttee noonu ngeen koy nangoo, du ma def benn pression. Lan moo tax juge Assemblée nationale, Sonko taxaw, ministre de la justice taxaw, ñëpp taxaw, mu ne leen mënu ma def benn pression ci benn juge, ni magistrat, ni rien. Donc bi nga xam ne loolu am na, rabat d'arrêt boobu am na, bu mu woo Diomaye le président, xamal ko ne ko mais lan moo tax ñun ñu toog ba ci réew ñi may condamné définitivement, te yow nga war ko mën a faj yow. Moo tax wax na ko sax ci live yi, ni muy waxee gars yi xamuñu ne loolu waxoon na ko ba pare. Dégg déjà mi ngi naan ko waaw man yow Diomaye wax naa la war nga ko mën a lijjanti. Diomaye nee na ko du ma ko lijjanti loolu, affaire justice du ma ko lijjanti. Depuis boobu Sonko diggante boobu def na fi deux live vite fait, vite fait, vite fait, taf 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 taf, mu commencé mu woote, mu woo partem, mais mi ngi menacé ci live yi di wan ni kenn mënu ko teree dem. Mais loolu day fekk justice bi la neex, justice bi la neex, te xam na ni loolu day wax nii rek di nappe, mais bu demee jox ko justice, justice bi dañ ko koy rejeté, na ko am dañ laa condamné. Moom xam na loolu, malgré qu'il a été condamné sur du faux, on n'en disconvient pas, on vous dit de ce qui se passe. Léegi bu mu waxee loolu, Diomaye ne ko man daf ma ci benn pression ci juge ak magistrat yi, loolu wax naa la ko. Donc Sonko loolu il a pas marché, munu ko accepter quoi, munu ko comprendre. Ñoom ñi yore réew ñu koy condamné, moom munu ko comprendre. Mais wax na ceeg Diomaye quand même. Léegi bu mu demee ba Diomaye jox ko réponse que comme quoi que du ma def pression ci justice bi, il fallait mu génn. Loolu moo waral mu woo parti ba, mu woo parti bi, toog ak ñoom King Fahd, expliquer leen xabar, après def live. Foofu nag la jël Diomaye pousse ko, parce que moom boobu sës na. Mooy waxtaan boobu naan waxtaan nañ, moom mooy bu mu naan ko nan la ñu mën a dem ba jël réew ñu may condamné définitivement ci loo xam ne yow xam nga ni man xam naa ni dañ ma cee tooñ, yow xam nga ni man xam naa ni yor naa rapport bi, yow xam nga ni man xam naa ni, donc da nga seetaan. Diomaye ne ko man loolu munu ma ci dara, dara munu ma ko ci. Donc comme moom loolu sës na, mu ñëw première fois bi wax na kenn mënu ma teree dem élection, kenn mënu ma teree lii, kenn mënu ma teree laa, lu ma koy tere man lay neex, lu ma ko nangam nangam. Bon, y a eu des menaces quand même, menacé na, mais kan la menacé? Du man, du yow, justice bi la menacé ak justice bi la menacé quoi, yéen mënu leen ma teree dem nangam nangam, voilà. Mais kenn wax ko doo dem. Donc lu tax mu ragal loolu? Parce que xam na ni justice bi condamné nañ ko te ñu ngi koy xaar. Waaw, bu amee benn président bandi mun na ko xañ, ne ko doo dem, tu as été condamné définitivement. Bu amee benn président bandi bu ñëw taxaw moom, bu dawlu yërmande du dem, malheureusement. Donc maintenant bi nga xam ne loolu am na, Sonko woo partem, waxtaan ak partem, expliqué, après def live. Live boobu mu def tamit laa ko doon wax ne waroo génn, parce que tout simplement li ngay wax noonu munoo wax a wax a wax ba Diomaye def pression ci justice bi, munoo wax ba Diomaye def pression ci justice bi, loolu munul nekk. Léegi bu mu génnee wax na meram quand même, def génn na wax meram, wax lu ko naqari wax, te loolu nee naa leen c'était depuis le début. Si bi nga xam ne condamné nañ ko lu Sonko nag commencé, parce que Sonko dem na fi Chine ñëw def kii waa vous avez rasé les murs, nangam nangam, expliqué bo nangam nangam, justice bi nangam nangam. Condamnation bi la génn nag yàbbeeku woo Diomaye. Diomaye na ko du ma ci def benn pression, awma ci benn autorité. Liñ doon bañ démb la ñuy bañ tey. Ay nitu principe la ñoo ne woon duñ laal justice bi, duñ ci def benn pression, kon duñ ci def benn pression. Donc loolu moo tax mu génnaat léegi dajeeg partem, wax ak ñoom ba pare defaat laay. Léegi nag ne xaaral ma bu max Diomaye ci pâturage ba gars yi saax saaxee ko. Léegi nag comme def na ko, ñoo xam ne xamuñu dara commencé saaga Diomaye, saaga wax na. Mais Diomaye, man xamoon naa ne Diomaye lu ñuy wax yëpp du def dara lu ko Sonko wax. Bu mu génnaatee yéen ñëpp gis ngeen, amul fu mu ànd ak Sonko, amul fu mu ci ànd war na ah sama gaañ la, sama doomu ndey la, sama xarit la, réeroo maag moom, amuñu benn problème, mais man justice bi du ma ci laal tous, du ma ci laal dara, du ma ci laal naara. Donc wax bu mu doon wax Sonko, malgré Sonko génn na wax lépp, teewu ko waxaat na même chose. Mooy c'est des gens yoo xam ni Kenn du leen napp kenn, parce que nit yoruñ seen dund, yoruñ seen lekk, yoruñ seen naan, yoruñ seen dee, yoruñ seen dara. Donc ñooñu xaw ma nan lañ la waroon nappee. Koo xam ne yoru sa dund, yoru sa dee, yoru sa vie, yoru sa tous, kon nan la lay nappee quoi? Da koy yëg. Donc Diomaye même chose la waxaat. Malgré tout Sonko lu mu wax yëpp, Diomaye lépp la teg, amul lenn. Nee na ko du ma def pression justice bi, man dama ñëw pour wax lu ma waxoon démb laa wax tey, ne justice dafa war a jub, jubal, jubbanti, dox ci loolu. Du ma dóor benn pression justice, du ma woo benn magistrat, du ma ne ko def leen lii, da ngeen a juum fii wala nangam ak nangam. Parce que Diomaye dafa wane carrément que man Sonko jàppalewu ma, c'est-à-dire malgré li ñu may def nii yëpp, Sonko day wane ni malgré que li ñu may def nii yëpp, justice bi dama ko def, Diomaye jàppalewu ma ci. Mais Diomaye moo ne en pâture, ok, et on s'en fout de pâturage, pâture, on n'est pas des Français. Il a jeté en pâture. Mais oui, fuck français, fuck pâture, fuck pâturage. On s'en fout. On n'est pas des complexés. Suñu maam bokkoon na ñu bañ bu ñeen tubaab bi ñëwee di takk buum, man sama maam bokkoon na ñu bañ. Donc awma complexe tubaab bi, pâturage ak pâture ak pâte dentifrice wala pâte. Ok, on continue les gars. Ñun on est des libérés. Donc ni ñu koy développé mi ngi leer gars yi ah. Donc loolu moom moo tax li mu bëgg, moom li mu bëgg sax dafa am loo xam ni daf ko utiliser, c'est du populisme encore. Comme Sonko nag il fait beaucoup de populisme, yàgg naa ko wax quoi, man nëbbuma ko, sama grand la, mais damay wax li wax, il fait beaucoup de populisme. Bu bëggee wax dara da ci rokkos populisme. Donc ci kaw loolu mi ngi expliquer naan Diomaye bu bëggoon lii dakk, lii dakk, mais nan la koy dakkale? Nan la koy dakkale? Diomaye bu bëggoon lii dakk day dakk, mooy day dem justice bi dóor pression na hey sama gars bi ngeen di jàpp di condamné, arrêté leen ko, nopp leen ko defe ni nii, non c'est pas normal, mënuñu diriger nga nangam. Diomaye ne ko non, du ma doxee noonu, yow xam nga ni man je suis un homme de principe, Sonko du ma doxee noonu. Bu ma bëggoon mu dakk, lan mooy bu bëggoon dakk mu dakk? Lan mooy bu bëggoon dakk mu dakk? Lan mooy gars yi, lan mooy bu bëggoon dakk mu dakk? Mooy lan? Mooy Diomaye bu ko neexoon daal def pression ci justice bi, justice bi dellu daw, justice bi daw, justice bi dellu quoi. Wax leen ma loolu, wax jooju mooy ban wax? Bu ko bëggoon dakkal mu dakk, comment? Mooy mu génn nangu justice bi, jaay doole, teg gars yi sañ-sañ ci ndangam ndangam. Non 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 non, justice bi da nga ko wóolu, jiital ko, donc da nga koy seetaan. Diomaye moom da koy seetaan, c'est un républicain, day seetaan justice bi doxal lu mu war a doxal. Mais Sonko moom bëgg nañu weñ loxo justice bi. Léegi nag dafa am benn ay wax yu garaaw yoo xam yu codé yu gars yi xamul. Yéen Sonko mi ngi wax, mi ngi utiliser populisme, mi ngi utiliser ay ñi dee, te Diomaye waxul benn yoon du ñu atte ñi dee. Mi ngi utiliser naan oui, il faut que ñu atte gars yi dee yi, te yow ñun yàgg nañ ko réclamer avant moo sax taxaw di génn di ko wax, il faut ñu gars yi dee yi, 86 morts yi, nangam nangam, ñu gaañu ñi, justice nangam nangam, loolu yëpp da ko utiliser noonu rek. Buñ ci toppee Diomaye dañ ci topp Sonko, parce que ñoo koy diriger, te ba léegi benn enquête ubbeekuwul. Sonko ne peut pas nous faire comprendre que man maa bëgg ñu ubbi, c'est pas vrai, c'est pas vrai, loolu c'est pas vrai. Kenn du teg dara Diomaye di ko di bàyyi Sonko, ñoo benn lañ, benn ñoo ànd, ñoo diriger. Loolu da ko utiliser nii pour def populisme. Xam nga gars, parce que gars yi, les Sénégalais ont soif de justice. Mu ne non, waaw justice bi ñu atte gars yi, ñu rey nit yi, ñu topp enquête yi, waaye nan la ñuy tegee benn affaire bu 500 millions, 50 millions, te 500 milliards nekk fi? Non, c'est pas possible, non non non, du loolu de. Sonko dafa bëgg a setal boppam. Il faut que ñu jox ko justice mu téye ko, setal ci boppam ba mu set wecc. Moom ñaari dossiers yi ñoo ko teg soog de, biñ ko condamné définitivement ak l'affaire Adji Sarr. Dafa bëgg a tenir justice bi en haleine, téye ko, setal boppam ba mu set wecc balaa 2029 ñu ne kii deful, laalewul, set na wecc wecc wecc, lépp dañ ko sosal, dañ ko tiiñal, dañ ko takkal. Loolu rek moo ko yitteel. Mais du ay pour rey ñii fi rey fii nangam nangam, loolu munoo koo teg ci ndodd Diomaye bàyyi fa Sonko. Kooku c'est la lâcheté. Sonko justice bii dëgg-dëgg li muy réclamer pour boppam la avant tout, setal boppam, parce que maintenant dossier yëpp yu ma incombé, dossier yëpp yoo xam ne takk nañ ma, nañ ko teg àtte ko mu leer nañ. Mais mënuñu, xam na ni mënuñu ko àtte ci justice bi, parce que bu ñu ko àtte ci justice bi du ci am gain de cause. Donc dafa am benn justice boo xam ni il l'a proposé depuis weeru koor, te loolu wax naa ko après samay information nag dañ koy sàcc rek nag, dañ koy sàcc. Sénégal ñoo amuñu ay information, lu ma génn nañ sàcc. Bu ma nee Sonko ci weeru koor la commencé di woote, di dajale gars yi, di xool, di déglu, Ay nit yoo xam ni pour mun a def li nga xam ni moom mooy changer gouvernement, jëlaat yeneen nit. Ba mu koy commencé weeru koor laa génn ca weeru koor ba ne leen Sonko mi ngi commencé di dugg ak di woo ay nit di leen déglu parce que dafa bëgg a def beneen gouvernement, remaniement. Maa njëkk a wax loolu Sénégal, wax ji mi ngi fii. Man de dafa bëgg a remaniement weeru koor, man la woo na sax ay chroniqueur, ay journaliste ci weeru koor bi, këram la ñu ay ndogoo, këram la ñu reeree. Yooyu wax naa ko de. Sénégal moom dama ne man moom bés moo doonee fenkat, jàppale ni Sonko fenkat la, Diomaye fenkat la, seen papa yi fenkat lañ, seen yaay yi fenkat lañ. Ñoom jàpp leen ko. Bés moo ko doonee moom, man je suis fier doon fenkat parce que damay xam ni kon ci réew fenkat laa ne, parce que bokk naa ñu gën a dëggu Sénégal. Moo tax man awma problème boobu. Ku ne kii fenkat la, billahi Sonko kon fenkat la. Barke alxuraan maa gën a dëggu Sonko, alxuraanul karim maa gën a dëggu, barke laa ilaha illa huwa maa gën a dëggu Diomaye, billahi wallahi maa gën a dëggu Diomaye, maa leen gën a wowle foofu, gën leen dëggu. Bu may teewal dëgg di tax dëgg, ñoom xamuñu sax nu ñuy dëggee, ñoom boobu ñu ngi seen bopp. Donc man awma problème nit ne kii day fen, non, nañ ne kii day fen, teg dëgg ci. Mais loolu comme ñoom amuñu benn yoon dëgg ji ñuy teg, man je suis fier xam ni seen baay maa leen gën a dëggu, seen yaay maa leen gën a dëggu, kenn amu ci baay bu gën a dugg ni man. Moo tax awma problème boobu quoi. Donc tant que dindiwuñ daal ne lii du dëgg, lii la, waaw voilà. Donc Sonko moom setal boppam rek la bugg, bëgg na setal boppam, bëgg na préparer boppam fii ak 2029, benn dossier bañ ko topp. Donc par la même occasion munu ko defee ci justice bi. Donc dafa bëgg ñu effacer, raxas ba mu set, mu teg justice boppam, teg comme ni ko gars yi doon tegee, teg ay magistrat am, teg ministre de la justice politique boo xam ne moom day dox ci ay ordam, kooku tegal ko ay magistrat yi dox ci ay ordam, mu setal boppam ba mu set wecc. Loolu mooy dëgg ci. Donc loolu yëpp ay populisme la rek, populisme la rek ak flatter les foules. Mais je pense que comme nu ma ko waxee, grand bi il faut mu fàtte boppam tuuti, mu fàtte boppam tuuti, mu fàtte tuuti internet bi, parce que bokk na lu ko sonal internet bi la, bokk na lu ko sonal internet bi la. Il passe tout son temps ci net bi, il répond à tout le monde, il est là, il regarde tout le monde, il écoute tout le monde. Xëy na amul ay renseignement yu Diomaye di am, yu Diomaye talul net bi, mais moom ñàkk renseignement moo tax da koy day nekk ci net bi rek. Moo tax golo gu jóg sax mun na ko tontu. Man mii nekk ci net bi sax du ma tontu golo yi. Man mi nekk ci net bi sax, valeur que je suis, du ma tontu golo yi. Musu leen gis ma tontu golo yi. Golo sequma ak moom lu dul lem lem gémmiñam dégagé ko, loolu laa xam. Donc moom il faut mu rocce ko tuuti ci internet bi, ak tamit populisme, bëgg a récupérer boy yi, di def populisme, discours flatteur pour récupérer boy yi. Waaw yéen, eh non, man de toute façon man récupérer naa réseau bi, réseau bi moom maa ko téye, kon parce que bu ma téye on va en guerre, kon nag gars yi na taxaw. Non, yooyu dépassé nañ ko grand, yooyu dépassé nañ ko, yooyu xale yi màgg nañ léegi. Parce que booy nekk ci internet bi rek moo ko ñor moom. Na am ay base quoi, récupérer booy nii, téye ko, teg dugal ko ci poosam quoi. Moom loolu rek lay dox. Donc ma ngi koy sax menacé Diomaye di wax woy buñ ma dàqee ma dem assemblée nationale. Mais lu lay dugal assemblée nationale grand, lan moo la fay dugal? Ñeneen ñi ñu jugé leen, condamné leen définitivement, dugguñu fa. Jurisprudence su ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, mais moo lay topp. Li la condamné moo cour bu la condamné moo ko condamné. Cour suprême moo condamné Barthélémy Dias définitivement, ngeen ñu loqati ko assemblée nationale génn ci biti, loqati ko ci mairie bi génn ci biti. Mais même jurisprudence boobu moo lay tere dugg assemblée nationale bu neexul Diomaye. Xanaa mu neex ko rek mu bàyyi na noonu. Mais même jurisprudence boobu nga xam ni booy bi nga xam ne moo waroon remplacer Abbas Fall, ñu ne ko yow dañ laa condamné définitivement, mais cette même jurisprudence moo lay fekk biir assemblée nationale génn la, génn la. Donc yow ñëw jurisprudence boobu mënul kii de bàyyi la fa. Donc loolu muy wax noonu, loolu amul. Ay non, bu ma daxee ma dem assemblée nationale, non, di nga bëgg dugg assemblée nationale mu tëla, parce que dañ lay indi dossier ne la ah mais tu as été condamné définitivement, say morom lañ condamné comme yow, dugguñu fi, di yow la ñuy condamné nga ñëw toog fi.
Fii mënoo fee làqatu, du fa dugg. Et c'est vrai. Moom ci boppam moo ñëw taxaw Assemblée nationale, adduna bi yëpp di ko xool. Sonko mu ne damaa ñëw pour déposer sama démission. Kenn waxuloo ko. Damaa ñëw Assemblée nationale tey pour déposer sama démission. Jour bi nga xam ne Assemblée nationale ubbi na, mu yore ay dossier am, ñëw ne damaa ñëw pour déposer sama démission. Waaw, bu ñu demee ba affaire bi commencé lëndëm, mu dawaat ñëw ne man sama siège bi maa ngi ko bàyyi foofu ba léegi. Il parle à qui? Mais man lu muy ragal, je pense que du am. Diomaye du traître, Diomaye du trahir. Grand, dalalal sa xel rek. Diomaye du traître, Diomaye du trahir, Diomaye du même buy dee sax. Amal benn discours, amal benn discours. Li nga waxoon ne dangaa def sa démission ba nga demee Assemblée nationale, kenn wax loolu, yaa waxal sa bopp. Kon dugal nga sa démission. Léegi loolu warut a tax ngay ragal, ngay ragal. Diomaye du la tayle. Man maa la ko wax, grand, Diomaye du la tayle, Diomaye du la tayle. C'est un pur séeréer, bete bete séeréer boo bañkat la original. Diomaye bu ñu ko fekkee ci kaso bi, bu ko jox liberté provisoire, takkal ko bracelet électronique. Xanaa gars yi xamuñu loolu am na fi. Macky Sall fekk na Diomaye ci kaso bi. Diomaye bu mu dugg ci kaso bi, Sonko duggagul ci kaso bi. Yàgg fa, yàgg fa ba nga xam ne Macky Sall waxoon na ne Diomaye bu soxlaa bracelet électronique mu génne ko, takkal ko bracelet. Xam lan la ko Diomaye tontu? Def ne ko man doomu séeréer laa, sama juróom ñaari maam xamuñu weñ, ku ñu takkal weñ dañuy néewi, mun naa cee dee, du ma takk weñ, du ma génn di takk weñ. Loolu la ko wax. Nee na daf ne dem leen ngeen ne Macky Sall du ma génn kaso bi, samay juróom ñaari maam ay gaynde lañu woon, ay buur lañu woon, xamuñu buum, xamuñu buum ci baat, xamuñu weñ buñ leen di takkal ci tànk ak ci loxo. Bu ma ko defee dinaa néewi ba dee. Je préfère toog fii dee ci ngor, mais du ma génn fii di takk ay bracelet électronique. Loolu Diomaye rejeté na bracelet électronique ci kaso bi. Donc du ñuy trahir. Ku xamul Diomaye rek ma naan Diomaye di wax ay trahison ak ay waxi dof. Diomaye du kuy trahir. Grand bi bu patienté rek mun na am lu ne, mun na am lu ne ci Diomaye. Diomaye du kuy trahir, mais nag du kuy koo xam da ngay dóor pression mu daw wala mu dellu ginnaaw. Waaw, du koo xam ni da nga koy dóor pression mu daw, du koo xam ne da nga koy napp mu dellu ginnaaw, du koo xam ne day marché ay moom. Bu mu ñëwee dafa wax lu mu wax. Justice bi dama ko bàyyi mu indépendante, parce que loolu moom mooy sama combat, mooy samay principe. Et justice bi dama ñëw pour réconcilier les Sénégalais, te loolu noonu lu metti la, parce que instant politique bi yàq na Sénégal carrément. Ay pap ñu bokk ndey ak baay ñooy saagante ndey ndax justice bi. Sénégal yëpp saaga ndey la ndax justice bi. Ndax lan? Ndax politique. Sénégal kenn jubootul ak kenn. Sénégal tas na bu yàgg. Ñëpp ay saagante ndey. Politique bi yàq na Sénégal. Xëyatuñu, gontuwuñu, lekkatuñu, naanatuñu, fu ñuy yeewoo politique, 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 politique. Ñoo xam ne lekkuñu te naanuñu, ñaa ngay saagante ndey. Ndeye tekkeetuñ fi dara, bàyyi tekkeetuñ fi dara ndax politique. Politique nag fu mu dugg yàq lépp, toj na xol ya, rajaxe na lépp, gaa yëpp a ngay saagante ndey. Sénégal moom jeex na. Politique buy defar boobu gisuma ko. Politique bii moom saagante ndey da nga koy gis. Waa Pastef fa ngay saagante ndey seen biir, ñoom Pastef ña ngay saagante kulunaayi ndey ci biir. Front yi ubbeeku na 10 000 front. Sénégal ku génn, bu Diomaye génnee di nga gis ñu koy saaga ndey, bu Sonko génnee di def live yaa ngi gis ñu koy saaga ndey, bu Macky Sall génnoon def live yaa ngi gis ñu koy saaga ndey, bu keneen ku fi génn dañ koy saaga ndey. Donc politique moom yàq na Sénégal, tas na ko tasar, indi na parparloo, indi na division, te góob ni dina ko defar. Donc Sénégal bu yàqoo, politique ko yàq. Politique moo ñu diviser, politique moo ñu tas, politique moo waral baay amatu fi valeur, yaay amatu fi valeur. Politique moo tax kenn amatu fi valeur. Politique moom yàq na Sénégal yàqat. Les gens discutent de la politique du matin au soir. Moom la ñuy añee, di ko reeree, di ko ndékkee. La politique a divisé ce pays et c'est dommage, c'est tellement dommage. Au moment où dañu war a am ay leaders yuy rassembler. Je parle pas nag rassembler ay kulu naa bulu naa xaw ma, je m'en fous. Fii Sénégal nee naa leen ñëpp a yem, leen ñëpp a yem. Dañu am ñu naan ñii ñooy kulu naa seen, ñoom ñëpp a bokk jikko. Jikko coq la, boo ko waxee mu ñëwaat. Boo leen tegee, ñoom ñëpp a bokk jikko, ñoo bokk comportement, ñoo bokk nu ñuy doxee, ñoo nuroo lépp. Les politiques ont brisé les couples, Ont brisé les foyers. Grâce à la politique, ce Sénégal est devenu un pays de merde, de merde. Basculé dans un chaos total. Kenn xamutul kan mooy kam. Les valeurs sont valeurs yi la ñuy fulax ca xaj. Valeur, dignité humaine, dara amatul Sénégal léegi. Rien, c'est fini, c'est fini. Du Sonko moo koy defaraat, du Diomaye koy defaraat. Nii lay demee, gars yi di frustré di mer, ñii kii ñii dem di frustré di mer, ñi kii di frustré di mer, ba xëy ñu leen waaye mais gars yi noonu gis ñu dara la ngeen waxoon, may la ñu fi. Nii rek lay demee. C'est dommage. Képp ku fii live dañ lay saaga ndey, ba ci Sonko, ba ci Diomaye, ba ci ñëpp. Ñëpp lañ saaga ndey, ñëpp. Amul live bu ko nit dul taal te doo gis ay saaga ndey ak reewande kese. Donc loolu moom munul dem. Léegi nag mais ñun c'est triste, c'est dommage, politique bi tas na ko, c'est fini. Sénégal du defaruti, c'est fini. Loolu la Diomaye di jéem a resserrer les rangs. Mais politique bi tas kër yi, wax na ko démb sax, politique bi tas na kër yi, politique bi tas na xol yi, politique bi def na ñun ñu doon ay haineux, ay soxor, kenn yéenewul kenn jàmm, gars yi bon, te ñun ñëpp ñoo bokkoon ndey ak baay. Politique war a mën a defar, politique ba diviser. Tout le pays est divisé par la politique. Donc loolu la Diomaye naan moom dina fexe lu mu ci def pour dajalewaat, taqalewaat, taqalewaat, parce que tasaaroo na ci couple yi, ci foyer yi, partout. Malheureusement. Bafoué loi yi, bafoué règlement yi, bafoué valeurs yi, bafoué éthique, dara amatul Sénégal, dara, dara. Ku la gën a ñàkk jom, gën la réew, gën la insolent, kooku moom moo fi ne kese. C'est ça la politique, malheureusement. Voilà. Donc comme ni leen ko waxee, lii moo tax Sonko def live am yi mujj yëpp. Depuis buñ ko condamné, toogatul, amatul jàmm. Jàpp na ni c'est fini. Jàpp na ni Diomaye waru ko seetaan ñu yore nguur ñu condamné ko. Jàpp na ni ni mu bëggee woon justice bi doxee, mu mun a indi l'affaire Adji Sarr, l'affaire Mame Mbaye Niang, l'affaire ak ñeneen ak ñeneen, ba wax ay plaintam, ay plaintam yoo xam ne déposé na ko. Nappel plaintoon na ko fi, et cetera, et cetera. Ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Sonko moo leen plaintoon. Donc loolu lépp bëgg na régler bosam, régler problème am ba mu nice ba et cetera, et cetera. Après leneen ak leneen ak leneen. Mais gars yi dañuy wax naan Diomaye, bon, le président Diomaye daf ne cohabitation wala paix wala jàmm wala salaam avant justice. Loolu Diomaye moo ko wax. Gis naa ñu koy sosal quoi. Naan Diomaye moo ne waaw dafa bëgg a jubale, léegi jubale, justice avant jubale. Gars yi dañoo dem bay sosal Diomaye quoi. Ne Diomaye moo wax loolu. Sénégalais bu la bëggee sosal, non, munoo muusa ko waane ba du la fenal. Fen rek la ñuy def nag, fen rek la ñuy def. Bu la bëggee sosal, munoo muusa. Ni gars yi de jël nañ Diomaye, diaboliser ko quoi, ne Diomaye bëggul justice, Diomaye bëggul ñu atte, Diomaye bëggul ñu xam 87 morts yi, Diomaye bëggul ñu xam nervi yi, Diomaye bëggul. Diomaye daal daa ñëw rek pour jubale quoi. Diomaye amul fenn fu mu wax ni bëgguma justice à nos morts, à nos martyrs. Diomaye yàgg na def fii live ak discours ak interview di wax ni justice à nos morts. Yàgg na ko ñëpp, képp ku gore dégg nga loolu ci Diomaye, justice à nos morts. Diomaye yàgg na ko wax. Diomaye yàgg na wax ni réew mi dafa war a am justice, réew mi dafa war a am stabilité. Waxu Diomaye yëpp ci démb, justice daf cee ñëw, ñëwaat, ñëwaat, ñëwaat maintes fois. Waa léegi lan moo tax ñu xëy bëgg a jël justice bu Diomaye wax yëpp sànni ko fee, ne Diomaye waxul justice, daf ne nañu booloo, ne dëkk bi na paix, stabilité, jubóole, nangam nangam quoi. Gars yi ña ngay yàq yoo waxi Diomaye, ña ngay yàq waxi Diomaye. Man nag dafa am benn affaire bu may wax te loolu laa gëm, mooy samay principe idéologique, di ko conseillé bépp Sénégalais.
Les gars, gis nga Sénégal boo fi nekkee da ngay gëm sa bopp. Looy wax da nga ciy ragal Yàlla. Bul ci xool populisme, bul ci xool loo lekk, bul ci xool loo naan. Fii Yàlla moo yor ñëpp. Bu Yàlla bindee ne Sonko dina doon président, dina doon président. Président loxo Yàlla, Yàlla moo koy joxe. Yàlla moo koy joxe, moo koy jaarale ci ku ko neex. Am na ñoo xam ne ñi ngi fii, bu ñu dawoon ne du ñu doon président, allah kulli aal, balaa ñoo dee Yàlla ne kii président lay doon, di nga ko doon, même par accident di nga ko doon. Am na ñoo xam ne bu ñu xëccoo woon ba ginnaaw suba te Yàlla waxul seen dund dinañ doon président, munul neex a neex a neex bañ doon président. Bu ko ñëpp àndoon ne moom la, munul neex a neex ba doon président. Donc président mbirum suñu borom la, moo koy jox ku ko neex, moo koy jox ku ko neex. Waaw, Sonko moo leen jàngal saaga ndey. Ah, loolu moom dëgg la, Sonko moo ñu ko jàngal, moo leen jàngal saaga ndey ci réseau yi quoi. Non, kon Macky Sall tam moo jàngale na ko, parce que ay nitu Macky Sall dañuy saaga ndey, ay nitu Sonko yi dañuy saaga ndey, fii ñëpp ay saaga ndey. Ah, Sénégal moom si da nga naan politique doon ne sax Sonko moo ko jàng. Politique tas na réew mi, politique daal tas na réew mi. Waaw, politique moom tas na réew mi moom, c'est tout. Mais man li ma bëggoon tëjee moom mooy ni ñu finiree en apothéose. Mooy ma gis malgré que Sonko nag tey moom xolam neexul, parce que boo xoolee bu baax, bu dee da ngay déchiffrer visage, da ngay déchiffrer comportement Sonko, il est beaucoup plus à l'aise bu ànd ak Diomaye quoi que tey. Il a un peu le visage renfrogné, un peu serré, un peu, c'est pas décontracté quoi, un peu koo xam ni daal gain bon jubale nañ quoi, malgré quoi am nañu dox diggante bi, mais am na loo xam ne ba léegi mënu ma ko comprendre quoi. Bro, da nga ko war a def. Boo jàngee rek di nga xam visage bi, la décryptage du visage am ak comportement am tey par rapport ak nu mu doon gën a firee, nu mu doon gën a ànd ak bro bi, nu mu doon ku dul dof gis nga ko quoi. Mais bon, man lu ma koy wax rek moom mooy Sonko, man daal lu ma lay wax moom mooy bu Yàlla tuddee nga doon président, di nga doon président. Man je suis quelqu'un qui t'aime beaucoup, qui te voue du respect, te xam nga loolu yow. Mais nag je suis quelqu'un boo xam ni langage de vérité laay mos a séq ak yow. Kenn mënul fexe ba duma ko séq ak yow. Loolu langage de vérité laay séq ak yow. Moo doon xeex fa ma taxaw, taxaw naa fa, taxaw naa la fa, taxaw naa ko askan wi. Waaye it bu ma wéetee man ak Yàlla la, mu wéetee sama bàmmeel man ak Yàlla la. Donc li ma décidé wax la ko, allah kulli haal, doomu aadama mënul tax ba duma la ko wax. Man la Mollah Morgun nag, rappeur, activiste, combattant panafricain, patriote sénégalais, défenseur des droits humains, défenseur des bonnes causes. Di wax ni grand, jàppal, jàppal bu la kenn. Lii moom erreur la génn yii moom yii. C'est vrai que sa xol fees na, yaa ngi dund ay affaires yoo xam ni metti na, mais loolu mooy def leader. Xam nga lan mooy def leader grand? Yàlla moom mooy indi nattu yi pour nga gën a doon leader. Leader, vrai leader. Leader mooy ku xam lépp, nand lépp, di dund lépp, mais di jëlale, di jéggale lépp, taxaw di dund misère, mais xool doo ko gis ci moom. Loolu mooy un vrai leader. Tey bu ñuy wax leader, dañ naan tey ñu ma jox la Nelson Mandela, dama lay jox Thomas Sankara lu mu dund. Thomas Sankara, ñoom Lumumba, ñooñu c'est des vrais leaders au vrai sens du terme. Thomas Sankara pourtant Blaise Compaoré ngoon ci kawam, ñu nekk suba ngoon. Renseignement yi day wax chaque jour Thomas Sankara ne ko Blaise mi ngi lay waaj a rey. Bu ñu ñëwee ne ko Blaise mi ngi lay waaj a rey, mun leen de toute façon bu dee moom moo ma war a rey, du ma mucc ci ay loxoom. Bu dee moom ma war a rey, du ma mucc ci ay loxoom. Bu dee moom ma war a rey, dina ma rey, waaye du ma ko daw benn yoon. Blaise Compaoré, Thomas Sankara musul wane ci ba buñ koy rey, ba buñ koy fekk foofu di ko tiire, musul won ci le peuple burkinabé que ki ma àndal traître la, que ki ma àndal daf may fas yéene rey, que renseignement yi wax nañ ne daf may waaj a rey. Musul joytu ci peuple burkinabé bi pour Envoyé en pâture le traître Blaise Compaoré, musu ko def. C'est ça les qualités d'un leader. Les qualités d'un leader day mel ni benn père de famille boo xam ne problème bu ne am na ci kër gi, mais kenn du ko xam, da koy dëfal, da koy téye, da koy maintenir, day dund lu ne ci ay loxo jabaram, di daj lu ne ci ay loxo jabaram, mais bu génnee doo ko gis. Da ngay gis day am li nga xam ni mooy un esprit de dépassement, lépp téye lépp, te boo te xoolal maanaam grenier la, grenier de secret la, grenier de secret, xam lépp, téye lépp, taxaw. Ça c'est loolu mooy les qualités d'un très grand leader. Nelson Mandela loolu la def. Des années lañ ko tëj ci kaso boo xam ni lampe bu weex tàll boo xam ni lu mu doon génne ci ay rayon da doon yàq bëtam, ñu koy tojloo ay xeer, mu daj lu ne, lu mu daj mburu daju ko ci fuur. Bu mu génnee daf ne jéggal naa ñëpp. Balaa maa sori foofu, Serigne Touba Xaadimal Moustapha lu mu dajul ci kaw suuf ci metti, ci jéem a xeetu ñaawteef buñ ko teg amul, mais ba mu dajee ba daj ba dajal ak fu ñu ko yóbbu ci àdduna yépp, ba mu ñëwee def ne jéggal naa samay noonu, romb dem yoonam. Kenn mënul gis ci moom ne am na frustration wala mu dem partager ci mbedd mi ne kii ma nekkal wala kii ma àndal def na ma lii wala def na ma laa. Nit nag du mat, mais côté boobu grand liggéey ko, liggéey ko si sa côté boobu. Côté boobu mooy côté faible ci yow, liggéey ko mooy pour la bonne cause, ànd di nekk malgré tout ñun suñu biir ñu koy maintain, même bu ñuy war a xeex ñu xeex, bu ñu xuloo ñu xeex, ñu mattante, mais mu reste en nous. C'est ça un leader, un vrai leader. Mooy nit du déchiffrer mukk lu muy dund ci suuf. Waaw, nit du dund du gis mukk lu muy dund ci suuf. Man na j'ai pas dit, je parle de Sonko, te Sonko moo tax a wax ko ne li bal na ñi ko tooñ. Man waxuma Sonko de, waxuma Sonko de. Sonko problème am laay wax, waxuma ay martyr de. Martyr yi tooñuñu Sonko de, ñi rey martyr yi tooñuñu Sonko de, ay doomu jàmbur lañu rey. Sonko mënul baale liñ ko tooñul. Déedéet, Yàlla buy baale day baale li nga ko tooñ yow, mënul baale li nga ma tooñ. Déedéet, waxuma lool de, déedéet. Booy baale da ngay baale yow. Te Sonko moo génnal boppam wax ni moom baale na liñ ko tooñ, moom baale na liñ ko tooñ. Donc mais bu fekkee ni nit ki daa rey nit ki, kooku ñooñ dañ ko war a atte. 87 morts dañuy réclamer justice pour eux. Te man gëm naa ni noonu la Diomaye di réclamer justice pour ces 87 morts, parce que génn na maintes fois ma dégg ko mu ne justice pour ces 87 morts. Donc gars yi, foofu la ñuy yem ak yéen tey, di leen béggee, ah, di leen sant. Dëgg nag neexul, te dëgg aussi jóguñu pour ñëpp bëgg dëgg bi, on s'en fout. Ku nekk jëlee ko nu nga ko gisee, et puis ça ne nous empêchera pas de vivre et de dire la vérité telle quelle, ni ñu koy yëgee, ni ñu koy xamee. Wutuñu nag pour plaire à tout le monde, Yàlla buñ ko am, parce que nee naa la unanimité bugguma ko am, parce que Yàlla sax amu ko, moo bind jaami. Am na ñoo xam ne dañuy yeewu ne moom gëmuñu ko, am na ñoo xam ne nee nañ Yàlla existé wul, existence am na ñoo xam ne amuñu benn respect ci Yàlla. Donc lan moo tax ma war a am lu ñëpp am? Waruma nekk benn doomu aadama, gisuma ko am Sénégal ko am unanimité. Donc man jóguma pour wut unanimité. Donc man li ñor c'est dëgg, dof bu ko dégg xam ni dëgg la, nit bu dëggu bu ko dégg xam ni dëgg la. Mu neex mu naqari, nga bëgg nga bañ, du tee suba incha Allah dañuy génnaat nañ ko yëgee, nañ ko xamee, ñu wax ko. Léegi nag benn benn bu may tëjee, bugguma ci, parce que man bugguma di accentuer sax ci vie privée, parce que ñoom ñëpp xam naa, xamal naa leen lu ne, xamal naa leen lu bari, mais loolu man bugguma ci dugg ci vie privée fii nangam ak nangam ak nangam quoi. Mais man li may wax du dañ nag quoi, parce que dama ko xam. Xam nga am na benn, gis naa gars yi, bon du ma leen déglu nag, mais gis naa gars yi di cëmëx cëmëx yi, ku nekk di taf Mollah, mais suba tafaat leen ah. Oui, man je suis un homme public, il faut ngeen may taf, taf leen ma quoi. Man terew ma leen ngeen taf ma quoi, taf leen ma, live leen ci man, parce que dama man loolu man xale may coow lañ ma bindee, coow mooy dundal, parce que man rappeur la, artiste la. Donc wax leen ci man gars yi, acca gën leen wax leen ci man, live leen, wax leen ci man, génn leen, génn leen, acca taf leen ko, taf leen ko, Mollah la, Mollah la, ayca ayca ayca, nay riir, na réew mi ci riir ci Mollah, taf leen, taf leen. Je suis de tout cœur avec vous, de tout cœur avec vous, et vraiment kontaan naa, parce que man loolu sama mbégte la quoi. Waaw, fu ma yow Mollah, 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 I'm so happy about myself. Donc taf leen Mollah, man du ma leen taf parce que siwu leen, tàkku leen, toju leen fenn, mais man damay toj fenn, moo tax ngeen may taf, tafaat leen ah, doo leen paregu leen nag.
Parcours du combattant la, parce que pare gu ma, chaque jour damay barde. Kon fii ak 2029 moom, fu ñu ne Sonko ne Diomaye, par force dañ ne Mollah, par force, parce que chaque jour bu ma génnee dinaa dóor benn explosif. Donc voilà, par force Mollah, par force. Munu leen nga bëgg ko nga bañ ko, da ngay taf Mollah, di wax ci Mollah, di ngi foo ubbi Mollah, yeah, big up. Loolu moom mooy dundal rappeur. Donc coow moom, rappeur dawul coow. Waaw, mi ngi noonu, xale may coow lañu bi, rappeur dawul coow. Loolu moom mbégte la ci man vraiment, di yow di gis 20,000 nit ku nekk taf Mollah, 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 Mollah. Du tee Mollah suba bu waree génn waxaat, day waxaat. Donc pare gu ma kon pare, entraîné leen, entraîné leen, pare leen de gars yi. Ana répondeur automatique yi, entraîné leen de, parce que boo toppee Mollah taway di nga tooy xep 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 xep. Entraîné leen de, na saf sap. Donc man bëgguma di dugg ci vie privée gars yi, bëgguma di dugg ci vie privée gars yi, sincèrement. Des fois damay cos sax wax, parce que bu may wax sax ay Sonko ñetteel boobu nga xam ni fase na ko sax ba takkaat keneen, y a même pas 2 mois, takkaat na benn Mauritanienne, parce que kooku noonu mu takkoon noonu bàyyi na ko ba yeggalu ma sax sama discussion quoi. Mais kii mu takkoon ki ma leen di wax, bon, est-ce que photo mu nekkul fii? Parce que bàyyi na ko quoi, photo mu nekkul fii, ma jox leen ko. Kooku bàyyi na ko. Mais comme que man boo leen bëggee ay info rek dama leen ci fëgg de, dama ci yor 20,000 ak tonne nag, fekke lépp, yëg lépp. Ca kaso ba ka ma doon wax naan takk na ko ca kaso ba, kooku moom bàyyi na ko moom. Waaw, kooku moom bàyyi na ko sincèrement. Voilà. Léegi nag, pour vous dire, takkaat na benn Mauritanienne temps yi passé. Bu mu demee Mauritanie, takkaat na benn gel boo xam ne yàgg nañ ñoom ñaar quoi, mujj na ko takk. Voilà. Fii moom boo takkee du nëbbatu, parce que da ngaa takk ay mbokk jàmbur, takk ñoo xam ni dinañ ko yëgal seen mbokk. Donc kenn mënul nëbbu takk quoi. Mais ki ma leen doon wax noonu ci kaso ba, kooku ñoom tama ñaawaloon ko lu weex li, loolu bàyyante nañ. Donc ba léegi mi ngi am ñett, mais doonatul kooku, keneen la quoi. Benn Mauritanien la mujjee takk, ça fait même pas 2 mois. Donc voilà, loolu takkaat leen ko, génne leen ko ci média bi. Moo laa wax na na ngeen fexe nag ba boo leen ko dindee rek ngeen teg fa beneen de. Lu ma defoon Amadou Ba, ne ko sa waay ñaari jabar nga am, gars yi wax nañ waxu dëmm ba ne ma génneel leen jabar Amadou Ba bi, jabar ñaareel ba. Renseignement yi ñun ni ñuy renseigner Diomaye rek lañ may renseigner. Amadou Ba nëbboon na kii bu doon ma loqati ko nag, am ñaari jabar nga am, gars yi ñëw monté ko. Lu ne def nañ ko ndeysaan. Waa APR sonnoon nañ quoi, sonaloon naa leen quoi. Mais xam nga rek nit moom benn pepp ceeb moom mënoo koo dindi. Donc nu ma xamee ñoom ñëpp. Donc ki ma leen doon wax noonu yeggaliwu moon, mais kooku Sonko bàyyi na ko quoi. Waaw, mooy kii algérienne boobu, sénégalo algérienne bi, bàyyante nañ quoi. Léegi takkaat na benn Mauritanienne, ça fait même pas 2 mois, mooy bu mu mujjee Mauritanie nii rek takk na benn Mauritanienne quoi. Donc boo leen bëggee yeneen rek ñu joxaat leen ah, parce que il faut ngeen ñuy tafa, il faut ngeen ñuy tafa, il faut ngeen ñuy taf. Réew mi moom xaw ma ku ñuy weddi de, mais du seen autorité de, seen autorité de bant bu gudd lañ may laale, mais weddi weddi am na droit ba 30 sax moo xam, loolu vie privée am la. Waaye daal pour wax leen ni daal ñun moom ñu ngi ak info yi quoi. Mais am na droit takk ba 50, moo xam, loolu moom la engagé, on s'en fout. Waaw, voilà. Dañuy wax ne boo leen bañee benn rek ñu rokkos ñett, wala boo leen bañee benn ñu rokkos ñaar. Ñun pare nañ pour xeex ak képp ku taxaw jàmm, bëgg jàmmaarloo, mun nañ jàmmaarloo ak yow. Nga xool ba xam am nga benn arme boo xam ni boo ñu ko defee dinañu reculer loo wala noppiloo. Ñun ñoo leen gën a feebar fuuf booy, ñoo leen gën a sadik fuuf. Après la boo leen pare ngeen xool ba xam am ngeen leen loolu mën a def. Suba ma génnaat beneen de, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye soo ko ñetti jabar la am. Waaw, am na ku mu takk benn Mauritanien, yàggul sax, mais bon, jaruñu dugg ci photo yeeg di dugg ci photo bi soxna sum bàyyi farex. Waaw, ak ku mujj ki nga xam ne yàggul. Donc bu fekkee ni ñaari première dame yi aussi mën nañ leen ci jox, ah, mën nañ jox ay information ci ñaari première dame yi, parce que tout simplement aussi fondation boo bu ñuy wax noonu am na quoi, mais institutionnalisé nañ ko, mais officialisé wuñ ko ndax coow yu bari yi quoi. Mais fondation bi am na, am na tur, lépp matal nañ ko. Fondation boobu gars yi mujj nañ ko def, mais coow li mooy coow lu amoon pale moom mooy Ñaareel bi, sincèrement, fondation bi dafa bëggoon gérer fondation boppam, Marie Khone gérer fondation boppam. Loolu moom Diomaye nee na bu fondation mënul ñàkk, mais mënuñu def ñaari fondation, loolu mënul nekk. Donc fondation boobu existe na, ñaari volet la am, mooy volet santé ak volet éducation. Donc noonu leen ko Diomaye joxe. Am na volet santé, mu jox ko Marie Khone, moo géré lépp luy santé. Fondation boobu, comme ni ñu doon bañalee bu Marème Faye, ñun tamit am nañ. Donc fondation bi ci côté santé, Marie Khone moo ko géré, éducation Absa moo ko géré. Mais malheureusement fondation boobu mujj na am si ñi nga xam ni waxoon nañu rupture fondation yi, caisse noire yi, yooyu yëpp mi ngi am ba tey nag. Caisse noire yaa ngi am, caisse noire yi moom man yor naa document bi, ku ci nekk ñaata lañ lay versel. Maa ngi yore organigramme bi, ku nekk ñaata lañ lay versel par année. Dama ko yor sax nag, dama yore dossier bi ci boppam. Voilà, présidence ñaata kii yoo xam ni document bi laa yor. Donc mais fondation boobu mujj na am, malgré que Sonko tapé na ci table bi et tout, mais fondation boobu am na. Ñi ngi recruter nii sax ay nit, ñi ngi recruter nii ay nit. Am na coordinateur ku ñu def coordinateur, am na ñeneen ñi ñu jot a recruter, mais pareguñ. Mais institutionnaliser nañ ko, tur bi dina génn du yàgg, mais officialiser guñ ko, waxaguñ ko Sénégalais yi, parce que coow lu bari lii moo tax ñu nëpp nëppal ko pour l'instant. Mais ci kanam di ngeen gis ñaari volet la, volet santé ak volet éducation. Donc santé bi, lépp lu jëm ci santé bi, Marie Khone moo ko géré, lépp lu jëm ci éducation bi, ki nga xam ni mooy Absa Faye moo ko géré. Donc voilà, lii lañ leen di joxagum, mais ñi ngi junni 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 ñu denc ci ginnaaw. Bu coow li bëraatee fu nekk ne nag, dañuy bàyyiwaat tuuti. Après ñoom seen répondeur automatique yi tafaat Mollah, parce que Mollah semaine bi yëpp dafa war a dund, semaine bi yëpp dafa war a dund. Donc kon info yooyu ngeen di jàpp. En attendant ma jox gars yi répondeur automatique yi ñu tafaat Mollah. Buñ parewaatee rek ma bàccaat, parce que semaine bi yëpp bàyyi naa leen ñu taf ma partout, siwal ma, may ma promo. Mollah, Mollah, Mollah est là. Encore une fois, tout ce qui ne tue pas nous engraisse. Donc dinañ leen mayaat benn stand by, répondeur yi génnaat, coow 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 coow, yuuxu, saaga, mbep mbep, menace bopp bap bap. Buñ paree ñu génnaat, déclenché waat rek, bu doy rek ñu dolli. Kon peace and love, sama gars yi, and I'm out. It was me, the Black Mr. Amo the Demo, aka Pamo Ram, Lyrical Pending Pandang Killer and Sadik, Mr. Mo R, the Master of Rap, be number one, Mola the Mir, Mor Jong Un, and I'm out, ya.